Tey ñuy waxtaan ci ki xam njaboot ba war a wut ku koy jàngaleel. Njaboot googu la ñuy wax ne dañ koy tànn, ndax buñ ne góor gi su amee kër ren ba déwén it néeg diw rek la ñuy wax, su amee jabar nag ñu naan kër diw. Moo tax sunu mbokki alpulaar yi ñoom ne jabar ji mooy jom gàlle moomam kër gi. Te dafa ne doog la alayhi salaatu wasalaam waxoon ci diina ne na almaratu jannatu daariha, jigéen mooy aljanaay këram. Ndax boroom kër gi li ko war mooy pas-pasab jaboote, waaye li yaatal ak a neexal jaboot kañ jaboote moo koy def. Ndax jigéen moom la ñuy wax ne mooy sëy. Sëy nag ñaari façon la ci ñun sénégalais yi, seeyi ak seeti. Dafa am ñoo xam ne buñ ñëwee dañuy seey si parce que yéen a jur ay doom ak i sët nekk fa bay lépp. Jigéen rek moo mën a taxaw wax ne danaa jur ku gën borom kër gi. Ndax lu tax dañ ne jigéen su nangoo xoyof comme mbaxana dana am ku ñuy summil dàll, te ku lay summil dàll respecté na la. Bu ko defee nag kooku di santaane ñuy def, di tere ñuy ba, loo wax ñu gëm, ànd ak moom fas yéene déglu ko, kooku yaay moo ko jur. Waaye yaay jooju la ñuy wax ne dafa seey si woon. Ñiy seeti nag su neexee rek ñu toog, su naqaree ñu dem. Te ñooñu nag niiw na ñu xàmme leen ak ñiy seey si lu duhut yàgg koy feeñal. Boroom kër nag dañuy wax ki samp kër gi dafa am ñaari baat yu ko taataan ay jëfam. Mooy dañu ne kër keef gi dañoo bëgg ko gore, mooy samp kër, ndax tollu ànd ak ñu toll ni yow ak ñu xem ni yow ak ñu la topp, nga fas yéene di leen jariñ, ñoom ñu di la xas, ngay muñ, ku gore doo ko man. Raagi it dañu soxla mu bëri ku doon yërmande, ki yërëm njaboot gi, dafa taxaw taxawaayu yërëm leen, moo mën a ànd ak ñoom. Ndax dañu wax ne kër gi bu surga deexee ñu ne tool booy, ñu ne su jabar deexee ñu ne kër naqadi, waaye ñu ne su borom kër deexee ñu ne kër tasaaroo. Kon ñett yooyu ñu composé kër gi nag, kenn ku ne dafa am lu ñu la gisee. Kon kër googu ci la ñuy jëlee li may defar penc mi, li mën a defar dëkk bi, li mën a defar réew mi. Kon nag mënu xam ci lu goree ak yërmande. Su ko defee ndaw si itam nangu, ndax dañ ne jigéen buñ ko takkee rek xam na ñeenti maqaama yoo xam ne te góor ñett la woon. Jigéen buñ ko takkee war na ne dañoo bëgg ku jub, ku jub moo neex a ànd ak jëm fu sori ak fu jafe, boo xam ne ku jub rek yoon du neex. Keef gi dañoo bëgg ko gore, doy loo xal li jëkkëram, fonk jëkkëram, fonk bukki jëkkëram. Yàgg dañoo bëgg ko yaatu, ñëw ci famille boo xam ne bokkoo ci woon, nga bëri ba benn kenn ci ñoom xam loo xam ne dañ koy fokkee ne kenn ci ñoom, yaatu moo la ko mën a may. Nun googu nag la ñu bëgg mu nangu, ku nangu dañuy wax nangu loo moomut, maanaam tiraaja nekkoon ci mbokk ya, teraanga ja nekkoon ci réew xarit ya yëpp, jigéen moo mën a jut lu ko taataan yore ko. Su ko defee ñu naan doo moomam, du moomam, mooy doomam waa ji la ñuy wax, ndax du moom. Ñu ne baax na comme baayam, jub na comme baayam, rafet na comme baayam, neex na ànd comme baayam. Ñu ne ko de du moom, mu ne doom. Doom nag alay saa wax ne mu ne sirru abihi, doom mooy si mbootam baayam. Ki nga nekk mbootam nag, wax dëgg Yàlla, ba ngay gore bañ koy tànn dafa yàggoon. Dafa am benn góor gu ñëw di boole doomam ci benn kilifaam. Mu ne ko waaw, ndax xale bi nii, xale bi naa wax wax ba pare. Mu ne ko day dangaa juum, dangaa waroon a tànn, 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 muy ñetti tànn. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ban ak ban la? Mu ne ko dangaa waroon a tànn ba ngay dem yow sa jikko, ndax war nga mën a yore wala déet. Mu ne ko waaw. Ma ne ko mu tànn ka ngay xam ne moom ngay dugg itam, ndax pare na ku ko yore wala déet. Mu ne ko waaw. Mu ne ko tànn itam ci famille bi ngay takkee, ndax fekk nga fa ñuy ay tànneef wala déet. Ndax day ne doom ju góor na jaay ja, Doom ju jigéen bàjjen ja. Kon nag fi ngay tànnee da doon fo tànnu, boo fa jëlee rek xam fa jiw baax. Moo tax ma ne wal baladu tayyibu nabatuhu, dafay ñëw di tayyiban, maanaam foo jëlee lu baax, lu baax moo fay jebbi. Kon nag sooy tànn, da ngay tànn soxna soo xam ne dañ koo yar ca ngone. Dañuy nettali benn góoru Yàlla am doom bu jigéen, jàngal ko ba mën a jàng, jubbante ko ba mu jub kocc, dalloo ko ba mu teey lool, rafet lool jikko, baax lool, mën a muñ, mën a dal, di jàngkat lool. Baay ji nag jaaxle ne sama doom ju baax ji, fu ma ko utalee jëkkër ci jamono bi nga xam ne xale yu góor yi daal xam ci ku tànn dafa jafe. Benn xale bu góor daal di ñëw nuyu ko, ne ko: "Papa diw." Mu ne am. Ne ko: "Daaw de dama romboon tool sàngam, fekk fa pom bu ñor, ma dagg ko lekk, te xam naa ne pom sa tool la. Léegi nag dama bëgg a wax ma loo ma koy jaayee ma jënd ko, ndax bëgguma yóbbaale àllaaxira xaq jàmbur." Paa bi ne ko: "Ah, mën naa la ko jaay de, waaye li ma ko jaayee dafa seer de." Mu ne ko: "Lu mu seer seer daal, ma jéem koo liggéey ba jéem koo wut ba xam ko, moom ma gën a yóbbaale xaq." Mu ne ko: "Li ma xam doom bu jigéen dafa tëx, gumbo, lu lafañ, te nag mën naa takk, mën naa sëy. Ma bëggoon na léegi soo ko takkee daal, moom laa lay jaayee ba pom booba." Mu ne ko: "Ah, nga ne lu mu la?" Mu ne ko: "Dafa tëx, gumbo, lu lafañ." Mu daal ne ko: "Ah, waaye nag jël ko di sonn ci moom, di jaamu Yàlla moo gën ma yóbbaale bàkkaar àllaaxira." Mu ne ko: "Xaaral ma dem ñëw." Di wut benn piis bu dëgër, wut ci ñeenti mbootaay, mbootu yi di boote liir yi, yi boote nit, daal di ñëw andi ko. Bi ñëwee nag, paa bi ne ko: "Lii lan la?" Mu ne ko: "Comme dafay koy boot di dem te dafa lafañ, damay wut mbootu yu dër, balaa xar xëy na Yàlla mën na maa wërsëgal ma jëlaat yeneen mbootu." Mu daal di ko may ba pare, ne ko: "Demal, ma ngi ci néebale." Bi mu dikkee ba ci bunt néeg bi fëgg, xale bi ne ko: "Entrez." Mu dëpp. Mu ne ko: "Foo jëm?" Mu ne ko: "Sa papa dama wax ne ki ne ci néeg bi dafa tëx, te yow fëgg naa nga dem entrez, te nee na dafa lu, te yow yaa ma wax ñëwal, kon ma xare ko du yow, du moom." Mu ne ko: "Ah kay, kaay, sama papa dafa la cax. Sama papa dafa wax ne daf maa yar ci kaddu ba duma wax lu ma wërta wax, ñu ne kon damaa lu. Damaa yar ci xool ba duma xool lu ma wërta xool, moo tax ñu ne damaa gumbo. Damaa yar ci dox ba duma dox lu dul lu may hitteel, moo tax ñu ne damaa lafañ. Waaw, bu ko defee nag, gannaaw tëx boobu ak gumbo googu ak lafañ googu yëpp, jikko ji mu lañ sol ci moom ba du ko def, moo taxoon ñu ne damaa lafañ, waaye maa ngi nii di wax ak yow. Yàlla def bi mu duggee fekk ma xale bi gën a rafet ci xale yi far, mu takk ko nag, am ca doom joo xam ne ci ñi ëpp xam-xam ci xeetu Muhammad alayhi salaatu wa salaam lañ ko boole. Ndax buñ ko tuddoon rek, mboolem jaamu Yàlla mashriq wal maghrib yëpp xam nañ ko ci xam-xamam bu leer, ci xam-xamam bu jub, ci xam-xamam bu yaatu, ci xam-xam boo xam ne lu ñu ne diwa ko wax rek, kenn du ci sikki sàkka. La ko ko maye mooy yaay juñ yaroon la, jubbanti ko ba mu jub, ànd ak xale bu góor bu doylu, ragal Yàlla. Bu ko defee, ndax dañ ne: "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan." Waaye bu fa yemoon sax doy na, waaye daf ci teg na: "Wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib." Ku fi ragal Yàlla dëgg-dëgg Yàlla, Yàlla mooy loo dugg daana la ci wërsëgal, waaye daana ci hubbil la wërsëg foo ko foogee woon. Kon xam na jabar joo xam ne sonnut ci, waaye li ko ko mooy yaram ba mu bañoon a lekk xaq jàmbur, kii itam yar doomam ba nga xam ne fu mu dem man faa jël teranga. Loolu moom la ñuy wax borom kër. Waaye nag borom kër gi lu doon andi bët bu set aw nag kër gi, ñi di ko rey, waaye ndaw si xal xañ xañ ji mi dafa xar kanam bi du ubbeeku, du leeral, tox ku ay si dootul bëgg a del siyaat. Moo tax dañ ne jigéen ji ci am solo mooy ji xam li ko war tey ree toujours, waaye di fuñ fuñ yi baaxul. Kon nag bu ñu reexee rek, ubbi nañ buntu aljana. Ku ubbi buntu aljana nag, ñaare loo yootu jot ko, te loo jot dana la jig ñaare. Loolu moo la ñuy wax borom kër gi. Borom kër gi nag moom, na ko xam ne dafa ànd ak surga bu garaaw, surga boo xam ne du la gërëm mukk, du la yërëm mukk, du la hóolu mukk, du la muñal mukk. Il faut que nga ràngoo jikkooy muñ ak doylu. Muñ ak doylu, muñ maanaam lu neex kenn du ko muñ, dañ koy daal daloo. Waaye nag buñ la xasee nga mer, daal di xuloo, daal di xeex, daal di dóor, kon xuutuwoo Yàlla ci njabootam gi. Te nag Yàlla wax na ci benn ne maanaam xayrukum xayrukum li iyaalihi, waaye dafa waxoon ne itam annaasu iyaalullahi ahabbuhum ilallahi anfa'uhum li iyaalihi. Nit ñëpp njabootu Yàlla yi, ki Yàlla gën a bëgg ci njaboot ji nag, képp ci am njariñ. Waaye koo xam ne lépp looy def rek dañ la ko war a fay, Wala lu ko deful rek nga ne lu baaxatul. Lépp lu ñu lay wax dañ laa war a jay, buñ la jay baaxatul. Lépp lu ñu lay wax rek dañ la fa ne yow rek la, loolu baax da ngay def gën li nga xam ne lépp looy jëflante nit, jëflante moom tànnal la ci gën a rafet. Genn kilifa daa ne man daal sama ànd nit yaakaar naa ne daal du ma bëri ay noon. Ñu ne ko ah yow de yaa ngi def di aaye. Mu ne waaw. Ñu ne ko lu tax? Mu ne képp ku ma àndal luy coono xenu naa ko, luy tiranga baxe naa la ko. Gannaaw nag coono bi xenu nga ko, tiranga baxe ko naa la ko. Yàlla bu la ki nga yoreel tirangaam su la wanee gannaaw meri la, xanaa yow da ngay noppalu. Ki nga yore coonoom itam su la wanee gannaaw bàyyi la, da ngay noppalu. Moo tax booy ànd ak nit ñi, xaamili naasa kama tuhibbu an yu'amiluka, jëflante nit ñi comme ni nga bëgg jëflante yoon. Moo tax borom kër yi sonn lool, kër kër yi rek. Keef kër nag keef la ak raa. Keef gi mooy gore, mooy tax mu yore sa njaboot goo xam ne yow xóor na la xool yaa bindoo leen, sàkkoo leen, waaye nag ñu ngi dund ci yow, di wéy ci yow, te yow li lay ñaanal torox nit kër boo dee ñu tasaaroo. Kon nag léegi yow da ngay jéem a gore goor foofu nag pare taxawal fa lu ñëw ëllëg. Raage dañoo bëgg yërëm rahma, rahma, ndax yonent bi sax bokk na ci li nga xam ne tege na ko ne ko ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Gannaaw yónni lu gën a nekk yërmande, kon nag borom kër gu ëpp yërmande ci këram yaa ëpp résultat ci àllaaxira, xaw ma ci àdduna fii nag. Ndax yonent bi salaam dafa ne xayrukum xayrukum li ahlihi, ki gën ci yéen mooy gën ci njabootam, te man nag maa gën ci sama njaboot. Njaboot googu nag la ñuy bëgg borom kër gi, waaye borom kër gu mel ni fati sare rek, yaa ngi fajaru di daw, booy yëf yaa ngi daw, soo ak si yaa ngi sonn, talatu laa yore, talatu laa waxtaan, talatu laa def dara, te foo tollu ñu la wax loolu naqadi. Muñ googu soo muñu rek résultat du am. Waaye nag muñ googu lañ bëgg nga de ko muñ. Yàlla ne inna Allaha maa sabirina, maa ngi ànd ak ñi muñ. Kon nag kër gi dañ ne boo xamee kër gi daal bunti àjjana ubbeeku ñeel la, ndax ñaari yëf nga ciy fekk. Su fekkee njaboot gi mel nañ li la neex, di la defal li la neex, muy yaay yaag doom ya, nga sant Yàlla. Alquran def na la in sakartum la azidannakum, ba sante ma dolli ci njaboot gu màgg barke wërsëgu baawan. Su fekkee ne meluñ ni la neex, duñ def lu la neex, di la wax lu la naqadi, nga muñ, Yàlla ne inna Allaha maa sabirina, man Yàlla maa ngi ànd ak ñi muñ. Su ci def loolu itam nga day ci ne di leen defal yow te Yàlla tax rek, te bul seet luñ def ak luñ manqué, luñ mat lewut, ndax yow da ngaa war ne da ngaa pare pour yor ne soo ko yoree ku mat lay doon, ku mat wala ku jéem a mat. Su boobaa nag rafetal googu rafetal ci la Yàlla waxee ne maa ngi giñ ne inna Allaha la ma'al muhsinin, maa ngi giñ ne daal di bale koy muñ muñun wu rafet. Kon nag kër gi daal mooy caabi aljana, boo ci ubbee daal ma nga cee xamee aljana ju rafet, ma nga cee xamee adduna bu rafet. Adduna bu rafet nag mooy wér ak wér la, soxla yu baju. Ku amul loo denc wala loo mën a faje sa jabar wala loo mën a jox ñu dund wala loo mën a jox ñu xoddoo, kon rafet du rafet. Waaye nag su fekkee adduna bi rafet na, alaxira bi day rafet. Moo tax ñu naan rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina azaban naar. Yàlla may ñu adduna bu neex, mooy ñu nekk fii di wér ak wér la, soxla yu faju. Soxla yu faju nag mooy ne waggar la di góorgóorlu, waaye waxtaan ci kër gi dara doxut te yow doxaloo dara, loolu àndut ak gëm Yàlla. Gëm Yàlla daal mooy li Yàlla wax ne kullu yawmin huwa fi sha'nin, bés bu set Yàlla ngi beesal, yow it bés bu set fas yéene beesal dara, waaye toog ci kër gi naan yëf yi doxut, loolu àndut ak diina, àndut ak pas-pas, àndut ak gëm Yàlla. Gëm Yàlla daal, Yàlla daf ne qul i'malu fa sayara Allahu amalakum, jëf leen, man Yàlla maa gis li ngeen di jëf. Kon lépp looy jëf na rafet, lépp looy wax na rafet, looy fexe na rafet, looy jublu na rafet. Su ko defee Yàlla rafetal, su boobaa nag mën ci am résultat yoo xam ne mën na ci am njaboot goo xam ne mën leen a jox diine lislaam, mën leen a jox dëkkandoor yu baax, mën leen a jox réew bu baax. Waaye réew moo xam ne àgg nañ ba kenn dootu digle lu baax, kenn dootu tere lu bon, lu gone yi def rek nga ne sama yoon nekku ca. Loolu am na de ci suñu jamono ji, waaye musiba la. Ndax kat bi ñu Alxuraan gënalee suñu njaboot, gën a ñu julli fi ne nii, àgg nañ fi jamono bi xam ne suñ doom yi tey doomi xéefar yi presque ñoo leen gën. Ndax soo ko waxee dana leen jaaxal, ndax doomi xéefar yi bañ leen laajee lu tax ñuy jaamu xërëm yi, dañ ne inna wajadna abaana wa inna ala asarihim muqtadun. Suñ fekk dañoo fekk suñ bàyyi nag ñu ne ci. Kon nag ñun suñ doom yi nga xam ne ñun liñ nekk nekkuñ ci, ñooy ñan? Taxit mag ñu njëkk ñooñu dañuy wax ne magi xéefar yi daanaka presque moo gën ci ñenn suñ mag yi, ndax mag ñu xéefar yooyu dañ lay wax ne lu ngeen di jaamu xërëm yi, mu ne wa ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila llahi zulfa, jaamu ñu lu xërëm yi lu dul ñu jéemee jegeel ñu Yàlla. Waaye nag ñu dee li ñuy ànd ak ñaare, waaye li ñuy gën di jege ñaare, li ci ëpp daal dañuy sorel gëm Yàlla, dañuy sorel jege Yàlla. Loolu nag bokkut ak la taxoon ñuy ànd, ndax buñ naan topp leen, gëm leen Yàlla, topp yonent Yàlla Muhammad, Wabtaxul wasilata, wasila boobu mooy ku lay àggale ci sa borom, ci ponk yi war a waxtaanee bi ñëw. Ndax itam wasila moom dafa doon loo xam ne soxla xoo nañ ko, ndax àgg nañ ci jamono foo xam ne gàllankoor yi ëpp na, yàq yi ëpp na. Lu ñu mën a defe daal mooy ñu dellu si ci la Alquran waxoon ne wa in urtum udna, su ngeen delloo ci gëm Yàlla, topp Yàlla, ragal Yàlla, Yàlla ma ne dellu ci sama xéewal yaag may yaag tëbb yaag. Su ngeen delloo ci gëm weddi Yàlla, sikk Yàlla ak bañante, ma dellu sama nattu yaag musiba ya, du ngeen ci man dara. Kon nag suñu Yàlla defee ñun ñuy ay jullit, li ñu war a hitewoo daal ñu jëf le al yonent boo xam ne al jullit dëgg-dëgg mooy kii nga xam ne lim hiina ay boppam la hiina ay mbokkam. Al muslimu man salima muslimuna min yadihi wa lisani, muccal jam jullit yëpp ci saw làmmiñ ba doo leen xas, doo leen wax lu ñaaw, musal leen ci seen doole ba doo leen lor, musal leen ci si pexe ba doo leen yàqal. Lii mooy ab jullit. Waaye koo mën a yàqal, yàqal ko, koo mën a xas, xas ko, koo mën a lor, lor ko, yow de yaa def sa bopp jullit, waaye fekk na dañ nga ci jullit ga. Ndax jullit daal mooy koo xam ne nit ñi dañuy xam kóolëre ci aw wetem, waaye koo xam ne lu mu la xamal yëpp yàq ko, àdduna bi dégg ko, lu mu la gisal ñëpp la ca rafet dana ko nëbb, la ci ñaaw ñëpp danañ ko yëg, kooku de amul solo. Yal nañ ci Yàlla musal. Kon nag yii ci benn waxtaan yi la ñu daal ci sànni tuuti, bu wanee yoon nag ñu del siyaat nag ci waxtaan ak kan moom lañu war a jox sunu bopp jëm ci sunu diina, ànd ak moom jaamu ji Yàlla. Ndax Yàlla moo ne kat fafiru ilallahi jamian, daw leen jëm ci Yàlla. Ku du ñu dawee jëm ci Yàlla ànd ak gaañu baax ña. Moo tax mu ne waxtar li nafsika la si artaaha inna tibaata sirqu tibaa. Sooy tànn, tànnal ko baax nga ànd ak moom, ndax jikko dafa yomb roy, te boo àndee ko baax daal di baax. Moo tax la ñuy wax ci olof naan su la mbaax taxee rek àndal ak ña baax, su la mbon taxee rek àndal ak ña bon. Ndax doomu adama Yàlla dafa ko mooñee muy roy. Kon nag yal nañu Yàlla xiir ñuy rey lu baax, ànd ak ñu baax, bëgg lu baax, hittewoo lu baax, ba Yàlla baax ñu ci barkeb Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma zalika alallahi bi azizin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.